Important parce que ñun ñu ngi xaar des questions beaucoup plus vraiment yu ñu gën a intéressé, surtout nag wàllum location beeg dundi beeg lekk beeg naan beeg yi ñu mel. Nawet baa ngi nii ak mbënd mi ak li nga xam ne moom moo di wàllum mbay mi, yooyu yëpp ñu ngi koy xaar ngir ñu indi ci ay waxtaan. Ba tey ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Pape Thioune, le grand journaliste. Alors Pape, est-ce que tey bu ñu yeggee fii ci réew mi, dinañ dem ba war a jox Pape Thioune ay responsabilités par compétence am, ñuy am jiixi jaaxa parce que mën na am polémique ak ki ni mel? Est-ce que cette polémique là autour de ces nominations a lieu? Jar na ko wala jaru ko? C'est ça mes questions.
Alors man, lenn rek moo ma dal ci réewum Sénégal, surtout par rapport ak cette nouvelle opposition bi fi nekk. Mooy gàcce. Xam nga gàcce. Waaw, su may gis niveau débat bi fi mu toll, maanaam da ngay am gàcce. Maanaam da ngay xam ni ñun demaguñu, xaajaguñoo dem. Xam nga, Père Moussa, ñun au Sénégal, on a des savants de toutes sortes.
Ça
On a des techniciens. On a des polytechniciens. On a de la matière grise. On a tout ce qu'il faut pour aller de l'avant. Mais malheureusement, on restera les éternels battus de la mondialisation parce que tout simplement, politiquement parlant, amaguñ le leader qu'il nous faut. Tama jàpp ni ñu ngi koy soog a am. Dafa am ñu fi nekkoon def fi 12 at.
12 ans.
Yor mbir yi di doxal. Su fekkoon ni dama leen di tirer bilan, dama leen di delloo ci waykatu arab ba la mu waxoon ni maatal mudaawa wal mudaawi wala si jëla ba dawa.
Mooy tekki lan?
Ki war a indi garab gi dee na. Docteur biy faj dee na. Malade bi ñuy faj nan lay def?
Ah, xanaa day dee rek.
En sa wolof.
Waaw.
Maanaam ki war a indi garab gi bu deewee, docteur bi war a faj dee, malade bi ñuy faj nu muy def?
Koddi.
Que sûr.
Day koddi, mooy dee.
Ñoom, bu dëgg dee dëgg rek, bu ñu leen tàllatee micro sax waratuñu wax.
Ah oui.
Non, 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 du tout.
C'est que les gens disent que ne c'est pas le cas nag, ils sont des opposants, on doit leur laisser la parole.
Zeyna, dafa am benn rapport bu PNUD def sur l'indice de développement humain.
L'IDH.
L'UDH. Bi mujjee génn boobu, président Macky Sall mi ngi fi, ñu ngi ñu classé ci 169e pays
Très faible.
sur 193 pays.
Presque avant ndaare.
Cameroun moo nekk suñu kanam, Togo moo nekk suñu kanam, Mauritanie moo nekk suñu kanam. Xam nga loolu, indice boobu ci lan lay gëstu? Ça mooy wàllu njàng mi, wàllu paj mi, ak est-ce que nit ñi ñi ngi am soxla mën a làmb seen poos faj ko.
Faj ko.
Loolu mooy li fa woon dëggam de.
Évidemment.
D'accord, maintenant ma ñëw ci wàllu nomination yi nga wax. Xam nga dëkk bi ñuy wax Singapour, Moussa?
Oui.
En 2016 ci la ñu am seen indépendance, 2016.
2016.
Ci la ñu fêté seen 50e, dama juum, 2016 ci la ñu fêté seen 50 atu indépendance.
50 ans d'indépendance.
2016. Singapour, Sénégal moo ko gënoon a développé. Singapour. Singapour amuñu ressource naturelle, lu dul ay ressources humaines la ñu am. Singapour, ci wàllu transport, ay pousse-pousse la ñu yoroon, ñoom Singapour. Xam nga nan la ñu def? Tey fii may wax ak yow, boo jëlee 10 nit ci Singapour, kenn ci ñoom millionnaire la.
Kenn ci 10 yi.
10 nit yoo jël ci Singapour actuellement nii, kenn ci ñoom millionnaire la. Bokku na ci dëkk yi ëpp milliardaire moom Singapour. En 2016, seen port moo nekkoon deuxième port au niveau mondial. Seen aéroport moo nekkoon premier au niveau mondial. Te pourtant 50 ans en arrière bokkoon nañ ci dëkk yi gënoon ndul ci àdduna bi.
Wallaay.
Te pourtant amuñu benn ressource naturelle. Mais lan moo leen ko may? Dafa am ñun Sénégal loo xam ni, Moussa, gis nga Sénégal su fekkoon ni dañ ni dañuy dem ci au niveau mondial, ci lan la ñuy dem? Compétition boo xam ni dañuy wax ni ñi dàkk xaatim projet de société ci àdduna bi. Man ñeme naa Sénégal bu ñu demee ñu postulé wu, du ñu génn ci cinq premières yi.
C'est clair.
Am nañ force de.
Duñ ci génn de. Xam nga fan lañ ñuy rawee? Mooy li maam Cheikh Fall doon wax ni dee leen wax may jëf. Ñu dem ba yombal xiyam, ma xool ba xam Yàlla dina fay wax bàyyi jëf.
Dëgg la.
Sénégal wax rek.
Jëf jëf gi daal moo fi des.
Maanaam ñun wax, xoolal sam wax moom bu amoon, bu doon championnat, ñoo jël première. Mais gis nga, bu dara desul lu dul jëf. Singapour, comment ils ont fait pour ñu développer? Tey ñu toll fi ñu toll. Singapour am na 15 000 Français yu fay liggéey. Singapour am na plus de 700 entreprises français yu fa nekk. Te pourtant ñun ñoo ko rawoon. Mais qu'est-ce qu'ils ont fait pour décoller? Dañoo am seen premier ministre Lee Kuan Yew. À un moment donné mu toog gis ni ñun suñu réew mi doxul, dara doxul, xale yi ñu ngi découragé. Santé bi doxul, éducation bi doxul, dara doxul ci réew mi. Qu'est-ce qu'il faudrait faire? Lu ñu war a def? Mu ni non, xam nga lan la ñuy def? Mooy nañu tëju suñu biir. Bu ñu tëjoo saa wolof, ñu ni nañu xool ñu def ay ce qu'on appelle les assises nationales yi ñu defoon en Sénégal en 2008. Xam nga lu ñu def? Ñu xool ku ci nekk sa domaine de compétence, ñu dajale ñooñu. Ñu leen ku ci nekk li nga xam ni mooy li nga xam ni doxul ci réew mi, dañ cee bëgg nga indil ci ay solution, ñu xool nan la ñuy def ba mbir yi mën a dox.
Évidemment.
Gis nga, bi ñu defee loolu, xaatim ko, tëju seen biir, bind seen projet de société bi ñu bëgg, xam nga nu ñu def ba décoller? Mooy dañ ko mettre en œuvre.
Bien sûr.
Dañu ko pratiquer.
Évidemment.
Dañu koo doxal, dañu koo jëfee. Li nga xam ni moo ñu manqué Sénégal en 2008, bi ñu defee assises nationales yi, ñaata millions lañ ci def? Te xoolal assises yi, assises yoo xam ni da ngay dem quartier par quartier, ñu créer ay commission, xool lan moo doxul ci quartier bi, lan la quartier bi soxla, les villes, régions yi, partout. Biñ ci paree, nan lañ ko def? Dañ ko ranger ci tiroir yi. Defuñu fi woon ce qu'on appelle les assises de l'éducation nationale. Def ci plus de 500 millions. Fan la assises yi mujj? Parce que bu leen fàtte, ñun amaguñu école. On n'a pas encore d'école de.
Mais assise de la justice bi ñu mujjee def nii, le rapport est déjà sur le table, ba pas bu mujj bi. Bu gouvernement Macky Sall. Tout a été dit, mais exécution moo nekkoon problème bi.
Waaw, léegi nag moo tax man ma jàpp ni, gis nga, Singapour bokk na ci li leen may élan bi ñu am. Gis nga, bu ñuy nommer nit ki, bu ñu koy nommer, seen yoon nekkul ci ba xam yéen a bokk ndey ak baay.
Exactement.
Xoolal, bokk leen ndey ak baay, xam nga lu ñu soxla ci yow mooy compétence.
C'est tout.
Singapour, bu ñu lay fal, seen yoon nekkul ci ban université nga génnee. Seen yoon nekkul ba xam jullit nga wala yéeféer nga wala leneen nga. Xam nga lu ñu soxla ci yow mooy compétence.
Exactement.
Te beneen bi mooy tous les 3 mois wala tous les 6 mois, yow mi ñu fal, da ngay ñëw, ñu teg la, càmbar la, xool li ñu la dénk, lan nga ci def.
Ak loo ci C'est important.
ba xam mi ngi avancé. Parce que loolu la ñu soxla.
Bien sûr.
Mais ay ñoom fal nañu doomu lu suñu yoon ci bu ñu falee doomu jàmbur. Ngeen Sénégal dafa bokkoon ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. Bokk ci réew yi ëpp bor ci àdduna bi. Corruption ba léegi, rapport bi ñu mujjee def, ñu ngi ci zone rouge. Zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Ba pare ñu nekk fi di wax lan la ñuy waxati. On a un pays à construire.
Est-ce que bu ñu continuer nii, ñi war a am xam-xam, war a jariñ réew mi, du ñu toog seen ruq aussi? Ñi war a jëf pour jariñ réew mi aussi, ñoom it, est-ce que duñu gedd toog seen ruq?
Bis bu ñu ko defee yàq. Mais nag am na lu ma ci neex ci li nga xam ne mooy attitude bu gouvernement bi jël. Mooy gisuma benn ministre bu génn di leen tontu.
Lan?
Il faut répondre par les actes. Président Diop, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, notre premier ministre, fal leen ko bokk ndey ak baay su leen neexee. Xam nga lu ñu soxla ci ñoom? Résultat. Nañu am compétence yi war pour mbir yi mën a dox. Wax dëgg fa Yàlla, ñun nous sommes des jeunes, te ku ci nekk ci ñun am nga mbébét ëllëg mën a tabaxal sa baay, sa baay wala sa ay kër. Am nga mbébét boo amee soxla lamb sa poste faj ko. Lenn rek la ñuy xaar ci yéen mooy résultat. Doxal leen, les gars. Jërëjëf.
Am na solo, merci beaucoup Pape Thioune ci leeral yi nga xam ni indi na ko ci li nga xam ne moom moo di li ñuy waxtaanee. Bokk na ci polémique bi nga xam ne am na jëmale ko ci li nga xam ne moo di nomination yi yees yi. Gis ngeen coow la ca am, diw ak diw ñoo bokk ndey ak baay, diw ak diw ñoo bokk baay, yi ni mel rek lañ ci daal di gis depuis boobu ba tey. Mu nekk polémique boo xamante ni ñu bari dañ jàpp ni daal amul, warut a am sax ci li nga xam ne moom moo di réew mi ni mel, ndax compétence la ñu soxla. Moi personnellement, lu ma mës a gëm, même ba ci période Macky Sall, mooy bu fekkee Macky Sall jabaram mën nañu servir, elle n'a qu'à nous servir dans ce pays, parce que ñu ñu servir la ñu bëgg, ñu am xam-xam, defal ñu résultat la ñu bëgg. Et bu fekkee la fille là mën na ko te mën na ko def, je me dis que amul benn problème wala benn polémique boo xamante ni war na ci am. Mu nekk nag loo xamante ni ñu ngi koy gis ni ki jeudi ba tey muy am ci li nga xam ne nag moom moo di ci débat télévisé yi, rawatina nag kër ñoom Serigne, kër ñoom Serigne oo kër ñoom Serigne.
Ah, yemal foofu rek.
Gars yi nee nañ nga démissionné.
Bul yegg fi saa
Serigne, gars yi nee nañ nga démissionné.
Fi saa di fi saa di.
Gars yi nee nañ nga dem, mais bàyyi leen Serigne nag mu gérer tamit, ba leen ko, waaw.
Saa waxul dara.
Ah non, mais fi nga ma nuyoo, fi nga ma teeroo saa.
Déet, saa daal daane Serigne daa jëli garabam.
Waaw, mais mooy loolu kay wax la.
Ah, saa nag loolu ma waroo ko wax sama gan gi nag.
Gis nga de, Vraiment.
C'est interdit. Vraiment, c'est interdit, je te l'interdis.
Dinaa fayu, dina moom xam ne dinaa fayu.
Ah waaw.
Tey yaa fi remplacé Imam Dramé.
Non, damay fayu, damay fayu.
Alors merci beaucoup. Ba tey ñu woyal waxtaan bi. Merci beaucoup waa technique réalisation, ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Ba tey ñu woyal waxtaan bi, ndax bokk na ci beneen thème bu ñu waxtaanee, wala sax balaa ñu dugg ci thème bi, dinañ ñëw ci kanam tuuti ci démission Sëñ Saliou Guèye ak Abdoulaye Mbow, ndax jamono ji moom kër presse yi comme dañ faa sotti kaaneek poobar, dinañ ci ñëw waxtaanee léegi. Alors beneen sujet bi nga xam ne war nañ ko waxtaanee saa bokk na ci la sortie du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et la réplique de Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum.
Bon.
Nan nga ko jàngatee?
Man damay jaajëfal sama sëriñ.
Kan ci politicien, kan lañ tuddee Madji Madji?
Non, xaaral tuuti.
Madji Madji 2.
Non, xam nga man damaa
Damay laajte di, xam nga man fan yëpp liggéey.
Dama koy dégg tam.
Kan mooy Madji Madji 2?
Non, man damaa bëgg, damay jaajëfal taabalkat bi, journaliste, parce que wax dëgg Yàlla tey.
Pape Thioune.
Pape Thioune.
Ouais.
Sëñ Thioune, wax dëgg Yàlla man dama lay déglu, sama xol day seet. Ndax loolu mu wax rek mooy li am solo, te nit day gëstu. Mais man yenn saa yi da ngay seetaan débat, ñun nag, ñun xam nga ñun nag boo waxee ñu ne ñun comme dégguñuy français. Mooy loolu. Mais kii boo déggee li mu wax,